Te ñëw fii nga xam si moom mooy Médina, seet si xale mu jëm ci journée bu mag nag. Journée boo xam si wax naa ne journée espoir la, ndax promoteur bi xale la, mbër yi koy bëri ay xale lañ. Journée bi nekk le 6 mars, diggante ki nga xam si moom mooy Caatu Rëbës ak Siteu bu Ngor, nekk làmb joo xam si ni ay làmb yu neex a neex la. Waaye xale bi ñu jàkkaarloon, mbokk yi, dafay laale ak ki nga xam ne moom mooy Imposé Wakaam. Ngalla Déranger, Ngalla, ñu ngi leen di.
Onze billah, bismillah, inna wan yàlla, jërëjëfe borom Touba. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi. Waaw, ba lépp lu mu yéene si ñun rek, Yàlla def mu fekkee ko quoi. Waaw, di ñaanal sama papa Vieux Mbaaw, lii bu amee lépp moom la, ndax moom a njëkk a daggal licence, kooku du ma ko mës a fàtte. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Waaw, di nuyu Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, HLM, Grand Dakar, Rebeuss. Waaw, di nuyu Ndakaaru daal. Waaw, di bëggee sama gaay yi, mafia bi. Waaw, di bëggee ñëpp, waa pro lavage bi ñëpp, di bëggee gaay yëpp. Waaw, yaa ma gën a xam.
Sa combat bi nga jëm ni sa diggante Imposé mooy sa ñaari combat?
Non, bii mooy sama quatrième combat. Waaw, bii mooy sama quatrième combat, incha Allah. Waaw, yàlla nañu Yàlla may ndam daal.
Nga def trois, deux victoires, benn défaite.
Waaw, loolu la demee nag, deux victoires, benn défaite. Waaw, di ñaan Yàlla combat bi ñu dëgmal, Yàlla may ñu si ndam, ndam bu sedd guy, incha Allah.
Kan nga toll ci préparation bi?
Waaw, préparation bi ñu ngi koy waaj rek ak suñu waa écurie. Waaw, di dem salle. Waaw, di dem dinya. Waaw, di waajal daal. Xam nga combat moom da ngay waaj tous les plans. Waaw, doo bàyyi dara.
Est-ce que xam nga Imposé bi nga jël?
Imposé xam naa ko bu baax, xam naa ne champion la.
Xam nga ko, xam nga làmb nii wala xam nga ko?
Non, seetaan naa ñaari combat am kay, kon xam naa ko bu baax. Waaw, te adversaire bu ma jox cër la nag. Waaw, champion la quoi. Te tamit boo bëggee doon champion, foo nga daan ay champion. Te tey jii làmb man mënatuma am lu yomb, ndax sama combat buñ koy taxawal métti na lool. Cinq adversaires woo nañ leen, ku si ñëw bañ ne la Ngalla da ngay delloo avance. Waaw, te tey jii ñun ay xale lañ. Tey jii année blanche waruñu quoi. Tey jii dañ chaque mois dañoo war a di bëri benn combat, amateur yi xam ñu. Moo tax ñu jël ko. Te làmb ju yenu maanaa la, ndax xale la, man may xale. Te xam naa ne borom jom la, bu ñëwee na dëggal boppam. Ngalawaay bu arbitre sifflé na dëggal boppam, ma ñëw daan ko jël bu rëy, incha Allah.
Mu ngi doon SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Ngalla Déranger. Ah, di nuyu waa Lavage, waa Pro Lavage yëpp. Ah, petit boo ko nuyoo, le grand promoteur, nekk xale moom it, macha Allah. Mais ñu ñëw si, dama dégg sànq si biir wax nga ne adversaire boo respecté la. La moo tax nga respecté?
Non, dama xam ne champion la, ndax làmb nit ki moom tamit boo ko jëlee tamit waxal tamit ay mbaaxam quoi. Champion la, gis naa mu daan ay champion, mais tamit mi ngi doog am combat. Na xam loolu, mi ngi doog am combat.
Moom mën naa xeex wala moom moo xeex moom?
Moom laa imposé, yaa ngi doog am combat. Ngaa la nga am xale bu ndaw. Waaw, bu jugee Medina bi yëpp ay jug, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Man borom doole yi ñoo nekk sama ginnaaw, ku si mel ni Ousmane Ndiaye. Man awma lu may tiit. Man entraînement lañ ma sas, entraînement, lekk, tëdd, nelaw. Te man mooy loolu, damay doon champion. Booy nii yoon la rek, mais ñii duñ sama adversaire.
Actuellement nii ñaata séance ngay def?
Man instant yii nii maa ngi def deux séances. Deux séances laay def. Bu ma yeewoo damay dem salle, ngoon ma dem écurie ba contact, waaw.
Combat bi da ngay xeex wala da ngay bëri?
Non, lu mu laaj rek. Xam nga làmb moom, maanaam des fois di nga dem xeex arrangé la, des fois nga dem bëre arrangé la. Man moom en tout cas daal bu taxawee làmb du yàgg. Man musuma yàggal supporter si sama stade, si stade bi. Sama combat day gaaw, ndax damay ñëw dem ful ak fayda, jom.
Nee na adversaire yi daan jël ak moom bokkul de.
Bokkul, mais man ñi ma bëreel ñëpp ñoo ëpp doole imposé. Ki ma mujjee bëreel lan moo ëpp doole imposé. Kon man tey jii aw ma lu may tiit si moom. Man du ma demee bay tiit nit si làmb, kon ma tekki sama ngemb, ma xam ne kon gëw ma sama bopp.
Nee na say supporter ñoo ko yab, mais yow xam nga ko bu baax, yaboo ko. Nee na bu ñu tëjee ba reeri, ah, yow di nga xam ne yow yaboo ko.
Incha Allah, kon baax na. Comme yabu ma ko bañ tëj barrière ak bis génn suñu diggante, nañ xool ku gën a yab sama ram. Bu taxawee làmb du yàgg, incha Allah, bu taxawee du yàgg.
Nee na bu wax dee am ay supporter ñoo koy wax di ko dépassé ak nang, mais yow moom, yow yéen ñaar kese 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 ci biir géew bi dootoo wax.
Yàlla xam na ne imposé boobu noonu taxumaa ne yàq sama nelaw sax. Xëy na tamit làmb moo maanaam gars yi ñoo ma bëggul jël, champion yi ñoo ma bëggul jël, moo tax ma jël ko, mais.
Imposé Bu wàccee jël la moom, xam nga ne Imposé bu nangoo bëre yow moom moo dalaa may sax.
Waaw, loolu mën na nekk, mais man tamit dama war a bëri champion yi, ndax bu ma jugee mbooloo mooy topp sama ginnaaw.
Ki nga jël ni champion la, Imposé champion la.
Waaw, champion la. Waaw, bu jour lamb.
Te moom ñi ma waroon a bëreel, bu fekkoon nangoo nañ ko jël, kon du bëre yow.
Champion la, mais bu jour lamb ji man maay doon champion. Bu jour lamb ji man maay doon champion bi.
Li ngay wax loo gëm la wala da nga ko wax nii pour dafa neex gaay?
Saa man lébu laa, aw ma lu may tiit.
Est-ce que nekkul li ma fi am toog nii moo tax ngay kii ak nooy fi nga toog?
Déggoo ma de.
Est-ce que nekkul fi nga toog nii
Man doomu lébu laa, aw ma lu may tiit.
kee doomu lébu la de.
Man fukki penc ak ñaari ñoo nekk sama ginnaaw.
Kee doomu lébu la de.
Maa ko gën a doon lébu 10,000 yoon. Bokkul sax. Man Bargny laa dëkk. Ku fa dëkk lébu nga. Loolu amul lu ñuy laam-laame.
Kee Wakaam la dëkk, ku fa dëkk lébu nga.
Waaw, baax na. Ku gën a doon lébu, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dégg nga?
Ku gën a doon lébu, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Moom bete bete la ci lébu, bete bete, yaay lébu, baay lébu, maam lébu, ay juróom ñaar maam, lépp léppam lébu.
Man bu may dugg si stade sax day xam ne lébu bi dikk na. Kon jarul ñuy laajte kii lébu la wala du lébu.
Mais li nga wax nii ngaa la garaaw la de, ñooy ñaar ku gën a doon lébu.
Ku gën a doon lébu, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man sama maam yëpp ay lébu lañ.
Dégg nga li wax, nee na combat bi leen nga ci am mooy wax ak fecc. Nee na su ma la seetee nga teel a sant gërëm ñi ngi lay jàppale, parce que nee na ce jour là yow xaw ma kan, mais plateau doo fa xeeñ.
Billaay, maay toog plateau. Maay toog plateau de, incha Allah. Maay toog plateau, incha Allah. Te naa ko duma, naa ko daan. Bu dëggalee boppam, làmb du yàgg. Bu dëggalee boppam laa wax de, làmb du yàgg. Na taxaw rek. Ama wax nii neex na, mais bu arbitre sifflé mooy wax ji. Na taxaw dëggal boppam.
Nee na ñi ñaar ku gën a nekk xale, ku gën a sonn ci làmb ji, ah, ku gën a daj ci làmb ji coona, ku dàq xeex, ku dàq bëri, Yàlla ko Yàlla may ndam. Looy wax
Billaay wallaay, ñaan boobu dama koy fekk si foofu. Ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku gën a doon xale, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maas, ñun amuñu lu ñuy tiit si Imposé.
Ku dàq bëri
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maas.
Imposé jinne la de.
Ñoo gën a doon jinne. Ñun écurie Rebeuss yi nekk ay Balla Diop, Cheikh Diaw nekk suñu ginnaaw di def si ñun xam-xam. Kon amuñu lu ñuy tiit si kenn. Ñun liggéey nañ combat bi à tous les plans. Bu xeexee ñi fekk si ko, bu bëree ñi daan ko.
Combat bi à domicile ngay bëre de.
À domicile la, dama koy dalal jàmm. Dama koy dalal jàmm. Xam naa ne stade bi moom, waaw, supporter mi nañ ñëw si jàmm, di woo samay supporter, non à la violence. Waaw, làmb ji man la quoi. Waaw, man maay dugg si biir géew bi. Waaw, ñoom nañ ñëw sañselu nice, ñëw supporter si. Li si des nag man maa koy mottale, incha Allah. Te man samay supporter, ku leen xam non violence. Maintenant fii nii booy day dem supporter si jàmm, ñëw si jàmm. Waaw.
Nee na sa benn bolok boobu nag fexe la bu ko andi si stade, benn bolok bu ko andi stade.
Man ay borom doole ñoo nekk sama ginnaaw.
Non, moom daal nee na yéen ñaar ku gën a ëpp loo mobiliser, Yàlla ko Yàlla may ndam. Na ma nag nee ko benn bolok boobu muy jënd, nee na nee ko mu bàyyi ko.
Man sama combat musuma jënd benn bolok.
Ah, moom moo ko wax, damay wax, moom moo ko wax.
Man li may jënd day ëpp benn bolok.
Non, moom moo ko wax, man waxuma ko de.
Man ku si mel ni Ousmane Ndiaye ren mën na jënd bolok yëpp.
D'accord, mais moom moo
Président Ousmane Ndiaye di ko woo si combat bi. Waaw, ku si mel ni Pa Omar Diagne maa ngay woo si combat bi, Tons Diagne ah. Waaw, di woo monsieur le maire Bamba Fall mu jàppale ñu. Ñun ay doom Médina lañ. Te tey jii ñun mbooloo day topp suñu ginnaaw. Te tey jii booy amuñu luñ jëndee billet. Te tey jii ñun billet kese lañ solo si làmb. Ñun billet kese, ku ñu jëndal billet ñun dañuy sant quoi. Li si des nag Yàlla na Yàlla doole sutura quoi, incha Allah.
Ñu ngi noonu SBT Média la seen émission Seetu Mbër, ñu seet ki nga xam si moom mooy Ngalla Déranger, jëm ci combat bu mag digganteem ak ki nga xam si moom mooy Imposé bu Wakam, nekk lamb joo xam ne wax naa ñoom ñaar kese bu ci petit yemoon ne mooy grand combat bi, yaakaar naa doon na sëkk, ndax ñoom ñaar seen dayoo ci lamb, ay mbëru amateur, buñ feccee mu neex, buñ xeexee mu neex, buñ bëree mu neex. Mais nee na combat bi dimbali ko rek ba arbitre bi sifflé na nga dëgg sa bopp, bul nekk fa di teg baraade di wëndeeloog def gauche def droite di léew. Nee na non, taxawal rek ngeen bëri, parce que lamb xaay la quoi. Ba pare nee na promoteur bi xaalis ba pare da ko fay xaalis.
Waaw, loolu la demee nag promoteur.
Nee na yow làmb ji, nee na yow làmb ji fay lu ci xaalis, mais moom promoteur bi da ko fay xaalis.
Ñun promoteur bi ñun ñaar ñëpp la fay xaalis.
Non, mais nee na li mu ko fay non, nee na yow parce que yow dalaa may chance, moom li nga ko fay fayul ko.
May ma chance, damaa liggéey May ma chance.
Non, dalaa may chance, nee na dalaa may chance.
Imposé kañ la gëj a bëre? Toog na 2 ans yoo xam ne bërewu ko. Man at yëpp maa ngi bëre.
Parce que moom ñi ko war a jël dañ ko ragal, dafa def ay preuve, gars yi moom booy daan di dóore di daan, gars yi du la jël.
Du loolu de. Garab si kaw lay fekkantee. Man damaa liggéey ba yegg si moom. May ma benn chance. May ma benn chance. Man damaa liggéey ba yegg si moom. Xëy na tamit man tey jii manqué adversaire moo tax sax ma bëre ak moom. Seet si nañ adversaire yu bëri nii. Kuñ si ne Ngalla nga bàyyi. Nga ne non, mooy loolu.
Non, yow ñi nga wax noonu, ñoom nee na duñ bëree parce que defoo fi dara.
Non, def ma fi dara tamit.
Loolu la ñuy wax.
Ah, ñoom.
Wax yëpp koo wax mu ne Ngalla trois combats def deux victoires, benn défaite, man du ma jël ko.
Amee na Ngalla am na coow làmb bu jugee maintenant way jug. Bu jugee maintenant way jug. Te ñu ngi ñaan Yàlla def dara si làmb. Bu ñu champion yi jëlee rek ñu def dara si làmb. Ñun ay xale lañ, amuñ lu ñuy ragal. Man sama mafia moo nekk sama ginnaaw, booy déranger yi, ay majama, ku si mel ni Majama Ndooy, Matar, Bas, Lama, gars yi. Gars yi pay sonn si man. Kon man awma lu may tiit, man entraînement lañ ma sas.
Bu tëddee nelaw mu ne koo déranger, bàyyil déranger gi. Nee na moom déranger gi moom nee na ce jour là la six ci nga koy gëj a wuyooti.
Imposé du imposé, du passe du pousse. Maay def lépp. Làmb ji li fay am man maa koy def. Maa gën a nekk xale, maa gën a soxla.
Looy wax promoteur bi mu nekk xale jël xaalis bi def ko ci làmb? Lan ngay wax promoteur bi ak sponsor yi nga xam, parce que làmb ji ku ne xam ne amatul sponsor, parce que làmb ji, parce que léegi ci ay parrain ak yu mel noonu. Lan ngay wax sponsor yi ak lan ngay wax promoteur bi?
Waa, di sant petit nag. Waaw, di ko sant bu baax, ne xale la quoi. Yoon bi waaw day gën a neex incha Allah. Xale la, bu ko neexoon jël xaalisam def ko feneen, waaye tey jii mi ngi ibbi liggéeyam, jël tëgg làmb, jël ay booy jox leen combat. Di ko ñaanal réussite moom bu mu ñu gën a goree. Damay ñaan mbër yi fiy bëre yëpp, ku si nekk na nga mobiliser quoi, jàppale promoteur bi, ndax xale la comme ñun, jël xaalisam def ko si ñun. Kon ñun tey ji amuñu lenn luñ koy fayee moom, maanaam duy stade ba mu fees dell. Waaw, Iba Mar à domicile la, ñun dañ koy feesal. Iba Mar moom dañ ko yab, dañ koy feesal bu mu fees.
Non seulement yow ah Babs vi kii, Babs VIP, Siteu bu anti Ngalla déranger, Caatu Rebeuss, non normalement ak Wassintor ak beneen booy bi nu mu tuddati, des na fi keneen de. Yéen am ngeen fi sept xaw ma six Dakar. Non, normalement yéen moom bu ngeen defoon li ngeen war a def, bu ngeen duggee yéen amatul kenn kuy dugg ci wax Siteu moom bu ñëwee stade bi fees na.
Waaw, noonu la demee nag. Damay ñaanal.
Bu ngeen xaar ba Siteu njëkk leen dugg, stade bi day fees.
Waaw, damay ñaanal ku si mel ni Caatu Rëbës, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, Caatu Gël Tapé da siy bëre tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Babsi VIP, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Siteu bu anti, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Wassinto, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax ñun amuñu lu dul fii tey, ñun ñii tey jii.
Sa ndam li sa diggante imposé wax nga ndamal gars yi, mais seen ndam li wax ko.
Ñun moom dañuy am ndam incha Allah. Liggéey nañ lu ñu mën a may ndam. Li des moom dañ koy bàyyi si loxo Yàlla rek. Waaw, liggéey nañ lépp daal. Ñun pare nañ. Lamb ji bu doon suba tey jii pare nañ. Waaw, pare nañ bu baax a baax.
Léegi sa grand Caatu Rebeuss di bëri grand combat bi, ngeen bokk écrit nekk Rebeuss, muy bëri xale boo xam ne duggoon na fi diggante ma Caatu Mbomboy. Caatu Mbomboy nekk Rebeuss, muy Siteu bu Ngor. Ku ne xam na ne bokk na ci xale yi dàq bëri ci làmb ci, macha Allah. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex. Di nga analyse ñu combat bi diggante Caatu Rebeuss ak ki nga xam si moom mooy Siteu bu Ngor. Waxuma la nag diggante nga jël diggante Rebeuss geeg far geeg mag geeg yëpp nga teg ko ne la ñu wax làmb.
Waaw, Caat champion la, Siteu bu Ngor tamit champion la. Waaw, ndax seetaan naa combat yu bëri, borom jom la, borom fit la. Mais tamit Caat tamit kenn du moom. Caat bëreegul si làmb. Waaw, ñun ñi ànd ak moom mbapat xam nañ si dara quoi. Di ko ñaanal ndam bu sedd guy. Waaw, di ko ne moom champion la daal. Ñun amatuñ li ñu koy wax muy bëre, ndax moom wan nañu façon bu nekk si làmb, daan na nit façon bu nekk si mbapat. Kon tey jii di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy. Waaw, ndax ñun.
Ñoom ñaar fan la leen mën a yóbbu ci làmb, ñoom ñaar, ki daan ak ki daanu yëpp?
Waaw, xam nga tey jii loolu yombul, nga nekk xale, promoteur bi ñëw jox la grand combat. Waaw, tey jii ku si daan tey jii làmb dina la yóbbu fu sori daal. Dinaan maanaam ñu fonk bés bi, ndax làmb boo ko fonkee rek di nga am ndam. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu fonk bés bi. Waaw, mais di ñaanal Caat nag, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy. Kooku sama waay la, sama lépp la.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee?
Bu ñu xeexee, waaw, xeex bi nag maanaam xeex xam nga dafa bokkul. Xeex des fois nit ki dina xeex ay làmb yoo xamante ne mooy am ndam, ñëw beneen làmb xeex ñu duma ko. Waaw, ça dépend si xeex yi. Xam nga xeex yi adversaire yi dafa bokkul. Waaw, xeex yi daal bokkul daal.
Ñoom ñaar bu arbitre sifflé, ku nekk jàpp.
Ku nekk jàpp. Sama gis-gis, bu ñu jàppantee Caat moo ko mën quoi. Sama gis-gis, waaw.
Kon su ma déggee Caat mooy favori.
Caat mooy favori parce que moo ko may sens. Caat ñi mu bëreel làmb, Siteu bëreegul ak ñoom. Caat moo ko may sens.
Mais làmb du ak maas dabante la de.
Waaw, loolu dëgg la, mais Caat moo ko may sens. Waaw, te Caat tey jii mooy favori bi. Bien vrai que Siteu tamit ndaanaan la quoi, mu ngi def ay parcours am, day mobiliser, te tey jii bu fekkee day neex, ndaanaan la quoi.
Seen nga ñoom ñaar ñu xeex.
Waaw, mënut a ñàkk nag de làmb jooju. Waaw, mënut a ñàkk ndax ku si nekk pied droit ngay jiital.
Naa ne balaa ñu jàppante nañ xeex. Waaw.
Bu xeex seen ci dóor mu daanu, dóor mu ne këlëb.
Waaw, mën naa nekk, làmb la de. Làmb moom des fois lépp dina si am. Comme que bëri dóor la kay. Dóor mu daanu mënut a ñàkk quoi.
Seen nga ci teg baraada ñoom ñaar ñi lewatoo jëm suba. Arbitre bi sifflé ñu ne tekk.
Non, loolu moom gisuma ko si quoi. Gisuma ko si. Xam naa ne làmb xale lay doon, dañuy dalante. Làmb xale la quoi, dañuy dalante incha.
Normalement arbitre bi premier combat bu ñu ko sifflé 17 heures, ah balaa 18 heures làmb ji war naa mën a jeex quand même, wóor na.
Waaw, noonu la demee nag tamit.
Ñëpp ay xale lañ.
Non, di wax waa CNG tamit règlement bu ñu bëgg teg tamit nañu jàppale quoi. Ah, pousse nañ ko. Waaw, ok, alhamdulilah. Parce que trois butéel moom tamit dafa xaw a ndaw quoi. Te tey jii làmb da ngay jël sa xaalis def ko.
Cinq butéel ngeen am yéen mbëri ndaw yi, cinq butéel.
Cinq butéel, cinq butéel sax dafa tuuti maas. Cinq butéel dafa tuuti.
Booy nag butéel bay daan mbër bi du ñëw stade ah.
Waaw, mais xam nga làmb tey jii doo préparer sa combat waaj ko ba mu des benn jour ñaan la ay trois butéel, deux butéel. Loolu yenuwul maanaa quoi. Tey jii ñun ñooy acteur principal si làmb ji. Ñun bu ñu bëriwul làmb du neex. Tey jii làmb bu ñu bëggee dindi lu bëri ay butéel yeeg touche beeg, kon làmb lan la? Kon MMA la xanaa. Kon nekkatul cosaan. Làmb daa am loo xam ne moo koy dundal. Mooy
Il faut mu cib combat dem dem ndax ma dem États-Unis.
Non, man MMA bi dama see bëgg dugg. Man mii dama bëgg dugg si MMA bi sax. Man bu ma gisoon ko ma jàppale ma dugg si MMA bi. Parce que sport la.
Nañu tëgg mën a yow.
Maag yow. Waaw, mën na nekk de. Na sama waay nga.
Mën na non saa waay xoolal saa waay ñoo mayante xaalis, mayante xaalis mu amul waay.
Peut-être mën na koo tëgg de, mooy borom pro lavage.
Non, déggoo li ma la wax, nañ mayante xaalis.
Bilaay mooy borom pro lavage.
Combat MMA yi.
Non, yow mooy loolu, sama waay nga. Yow kay mooy loolu, bàyyi bàyyi ma bàyyi la caméra bi rek ak micro bi.
Wax jàppale nga jëm ci journée ñu bàyyi la nga woote, rawat na waa Medina wiñ la fekk, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Niayes Thioker.
Waa di woo waa Medina surtout fu ma dëkk. Di woo Fass, Gueule Tapée, Colobane, HLM, Rebeuss. Waaw, di woo waa Gueule Tapée, di woo waa Bargny fi ma dëkk. Man doomu Lébu laa. Di leen woo ñu ñëw jàppale seen doom, ñaanal ma bu baax a baax, xeeb ma dara.
Ko nekk lébu, bàyyi naa doomu lébu laa.
Xam nga tey ji ku nekk tamit da ngay woo fi nga sasoo quoi. Man lébu laa. Man lébu yi laay woo. Di woo ñi may ñaanal. Waa Guinée Bissau, waa Casamance.
Dem Guinée Bissau.
Non, am na kilifa yu bëri yu may ñaanal. Di leen wax ñu yokk ñaan.
Ndax làmb ji da ngay dem Guinée Bissau laa.
Lamb ji lu mu laaj dañ koy def maas. Ñun lamb daf ñoo jaral maas. Ñun dañoo bàyyi lépp jàpp lamb.
Barki dem maa ngi ko woo mu ne maa ngi Inde.
Inde waaw, mën na nekk. Inde ñàng na de. Waaw, mais baax na. Yàlla ñu Yàlla may ndam rek. Di woo président Ousmane Ndiaye. Waaw, kooku kenn la si ñun. Kooku moom dañuy jàppale bu baax. Di ko waat si combat bi. Di wax IBK moo ma sañsel nii, moo fi jaar. Borom marque bu nice bi. Di woo Sada Samboy, borom Samboy, kooku tamit dama may solal. Borom baax la. Di woo Ousmane Imprimerie. Di woo Pama Diagne, kooku daf ñuy jàppale. Di ko woo mu gën a jàpp si combat bi. Di woo sama mafia bi, sis déranger bi, boo yëpp, mafia bi yëpp. Xam nga bu ma limee damay juum. Maay woo sama mafia bi yëpp. Di wax maanaam autorités yi Médina nañu jàppale quoi. Ñun leen la ñu bëgg, ñu jëndal ñu billet yi, supporters yi mën a dem stade. Incha Allah le 6 non damay duy stade ba mu fees. Ndax peut dañoo fay xaalis bu bëri. Non, peut dañoo fay xaalis bu bëri te.
Premier combat ba grand combat, kenn ku ci nekk war ngaa njukkal Petit. Jënd ay billets, teel a ñëw sañ si ba pare. Làmb ji non seulement warul am xuloo, warul am xeex. Làmb ji dañ ko war a bëre ba pare, combat yi dafa war a neex.
Non, sans violence rek, comme li ma la waxoon sànq rek. Man moom samay supporter kenn xamu leen si violence. Day ñëw supporter seen mbër mu am ndam ñu ñibbi. Ndax làmb du ay violence quoi. Te tey jii ñun, tey jii maanaam ñun ñoo war a defal làmb. Tey jii ñun làmb dañ ko war a yokk, mais waruñu koo wàññi. Làmb dañ ko war a yokk, waruñu koo wàññi. Di wax sama gaay yi, ñoom nañ ñëw supporter si jàmm. Li am si stade bi man maa koy def. Xale bi, xale doomu Medina bi moo koy def. Incha Allah maay bëre, maay xeex, maay daan ci kàttanu Yàlla.
Loo koy yóbbante? Xool ko, xool ko, wax ak moom, loo koy yóbbante?
Di ko imposé. Waajal bu baax, loo waaj xeeb ko. Xamal ne fu ma la jàpp da ngay tëdd. Bu xeexee ma duma ko, bëree ma daan ko. Man na dëggal boppam. Man maas billaay walaay, arbitre musuma avertir. Ngaa la ñëwal avertissement musul am. Na dëggal boppam rek, lamb du yàgg. Voilà, na waaj bu baax. Mi ngi wër di wax nii rek, na waaj. Lu mu waaj na ko xeeb. Lu mu waaj na ko xeeb.
Est-ce que nekkul li nga ndekkee moo neex? Imposé du ñee xam ñëpp de.
Maas billaay wallaay, ñun amuñu lu ñuy tis ci imposé.
Bien vrai que nag champion la, mais ñun lijjantuñ ko si dara. Voilà ñun.
Ñu jaajëfal la baax, sant la, gërëm la, ndax xam nga li yomb nekk si wàccaay, waaye xam nga damay wax chaque jour rek, koo xamul na nga koy def rek dama la defa tax yow ngay xale bokk ci làmb. Te SBT Média làmb la fi nekk. Di nuyu nag waa Pro Lavas, di wax ne làmb ji le 6 mars incha Allah ñu ngi invité amateurs yëpp, président des amateurs du daan jëkko, ah nu mu tuddati, président des jeunes amateurs Gora Ndoye. Ah làmb ji journée boobu noonu daal, képp koo xam ne amateur nga tey bokk ci làmb, ñu ngi lay invité Iba Mar, ah ndax làmb la joo xam ne làmb xale la. Te incha Allahu taala ambiance boo xam si ni kenn mësu koo gis jour boobu. Man xam naa li fa xew ci ay surprise, waxuma sax yéen, mais li nga xam ne moom la fa petit prévoir ci ay surprise yoo xam ne pour amateur yi bëgg, yaakaar naa loolu nekkul yomb. Kon ñu joxante rendez-vous ba le 6 incha Allahu taala.
Waaw, noonu la demee. Di la sant bu baax tamit. Gis naa gis nga jéeg, gis nañ jéego yi ngay def. Waaw, bu baax a baax. Waaw, di sant petit tamit pour lavage. Waaw, ko kenn la si ñun tamit. Waaw, di wax sama bas nga bàyyi ko mu sànni kàddu. Waaw, mu wooteel ñu ñoo xamante ne mooy loolu. Ah.
Si nag xaju si cin li de.
Faw mu woote, faw mu.
Si nag xaju si cin li, te li si cin li ku ko jël coow topp la.
Xam nga làmb ji làmb boo xamante ne maanaam daf ñoo ñor quoi. Làmb ji bëgguñu bàyyi dara, dañoo bëgg autorités yi jàppale ñu bu baax a baax. Billet yi, maanaam billet yi kese lañ soxla ñun, gars yi jëndal ñu ko. Incha Allah si booy mën a dugg, ndax làmb dafa metti quoi. Làmb moom bu la gars yi jëndalee billet rek sa xel day dal quoi.
Li nga li mu war a wax boo ko waxee dootu am lu mu wax de.
Waaw, amul problème, moom sama waay la.
Bas, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay bu wér.
Waaye nee na nga woote ñi nga xam ne ñoo war a jàpp ci làmb.
Ñoo woote ñu war a jàpp si làmb, ñu war a jàpp si làmb, ñooñu xam nañ seen bopp. Barke Serigne Touba Mbacke, ndax Omar Ngalla ku ko ñëpp la nekkal si naaj bi, kon tey dañ ko war a nekkal si kër gi. Di si woo ku mel ni Ousmane Ndiaye, kooku mooy suñu DG fii, mooy suñu lépp fii. Dañoo bëgg mu jënd bologu billet yi. Di si woo ku mel ni As mécanicien tam, ñu ngi koy woo. Di woo six déranger yi, di woo ñëpp ñoo jàpp ci làmb. Di woo dañoo am fii nii benn leader boo xam ne dañ ko war a jàppale, muy El Hadj Keita. Tey nit mun nga wala yaan fu nekk, dem fu nekk, mais bu sa tëgg tëggee rek nga xam sa dëkk a tëgg. Ndax El Hadj Keita dafa war a xam ñu doomu Medina lañ, te moom tam doomu Medina lañ. Kilifa gu la neex nag mun nga woo ku la neex mu ñëw jouer la, waaye ñun El Hadj Keita la ñu am fii si Medina. Dañ koy woo si làmb ji mu ñëw jàpp ci bu baax a baax, jënd bologu billet yi, ndax ñun moom la ñu am fii Medina, moom la ñuy tiitale, moom mooy suñu lépp. El Hadj, ñu ngi lay woo Keita bu baax nga jàpp si làmb ji. Di woo waa 39 ñu ñoo jàpp dem si làmb ji, ndax Omar Ngalla saay bis bi làmb ji waa ji du bëre du xeex, xam loolu am si làmb ñëw tuus.
Dégg li wax, nee na yéen a ko yeb, yéen supporters yi, mais Ngalla yebu ko.
Barki Serigne Touba Mbacke, Omar Ngalla musul bëre, boo ko calculé combat musul bëre combat 5 minutes. Omar Ngalla ñetti combat musul bëre combat 5 minutes. Waaye xam la lañ koy defal? Dañ koy bàyyi mu tuus tuus bu neex, bàyyi ko mu daw stade ambiance. Bisu làmb ñu mu ne mer gàddu, ñu tëddal ko nànk, ñu dem ñu bu dëgëree boobu nag ñu yenn ko sànni ko waa Ngor.
Nga ne ko mer.
Mer gàddu, ñu tegal ko si stade mu daaneel ko nànk bu dëgëree bopp.
Moom mooy indaale mer gàddu wala yéen a andi?
Moo koy indaale, ndax da suñu mën a tëdd tëdd bu neex. Barki Serigne Touba Mbacke, kaay ki champion la de, defagul dara nag si làmb, mais dafa war a def lu bëri si làmb, dafa war a def lu bëri si làmb. Petit na amuñu fayam, petit promoteur, barki Serigne Touba amuñu fayam. Yàlla bu am fayam, Yàlla ko Yàlla fayal boppam. Ndax signature bi le 18 la, le 18 xam ñu la la ñuy def, dañuy ñëw sañse xeeñ parfum, ndax ku dégg booy Medina, xam nga booy Medina la laam, ñëw sañse xeeñ lu neex, dem signature bi toog, suñu mbër wax ñu ñëw ñu indiwaat ko toog, suñu mbër daan ñu ñëw indiwaat ko toog jubilé, xaaral leneen suñu combat. Combat nekk combat lu ñu pare, daa am beneen combat bu ñuy pare, mais bii jeex na, yàgg na. Barki Serigne Touba bii Bu combat bi ñëwaat nga jëlaat ma, bii jeex na, yàgg na.
Yaa ko wax de, yaa ko wax de.
Barki borom daaru roy dund rek pire nag, xale bu dafa màgg ne njar am doole.